Mbokk yi, ñoo ngi Tàggaar. Tàggaar buñ ko waxee, dëkk la bu nekk ci Kajoor, waaye di dëkk bu am taarix, di dëkk bu am histoire. Tey jii ñu ñëw leen fi nag ngir waaj bis bi ni amal di ci ñaanal Maam Codou Diop. Kon mbokk yi, ñu digtal leen.
Mbokk yi janoo ak ñun.
Bàyyi xel.
Tey jii nag ñoo ngi ci Tàggaar comme ni leen ko waxee woon rek, waaye ci bis bi nga xamante ni ñoo ngi koy waaj amal, muy bis bi ni def ñaan fàttaliku sunu maam Codou Diop. Ñoo ngi fii nag fi tax ñu naa Codou Diop, fi nga xamante ni képp ku bokk ci Codou Diop di tiitaroo Codou Diop, bokk ci lépp lu la mën a dal fii ngay ñëw di ñaan. Waaye ma taxaw fi ak maam góor ci ndigalul dëkk bi, ci ndigalul mag yi dëkk bi, ngir ñu ñëw Codou Diop laaj ko lan mooy sababu Codou Diop ak ñi nga xam tey ñoo ngi bokk ci Codou Diop te mosuñoo ñëw ci Codou Diop. Tey maam, kàddu gaa ngi nii.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Baye Ablaye, Baye Mor Diop, borom dëkk Tàggaar Njóobeen Taay. Yeexay tax moom ñu naa moo Codou Diop. Ah, di leen xamal ni leen nun nag, nun ñu sant Njaay, dañ fee fekkoon maam mi waa Njóobeen mu yël bu Njaay, di maami sëñ Baara Jenn moom jàbb gi ci Deru Sam. Noo bokk menn maam, ndax Ablaye Gueye nga jóge woon junóob dikk mbirin, ñu ñëwee mbirin dal mbubeen kër Demba Farma Mbuub. Boo fa dalee ba mu jàgg, mu ñëw fekk si ndiyaayam yël bu Njaay fii ci Tàggaar Njóobeen Taay. Yël boot bi mu fi jógee, ba mu jógee ndabe ñëw fii, ba mu fi ñëw géttu nag la àndaloon ñëw di saytu ak juróom. Yàlla saa borom dogal mu ñëw fii, waa Njóobeen yaatal ko mu toog. Njéen waa Njóobeen yaatal ko ñu toog. Mbay Binta Fall di jóge ndànd di yor mbaam di ci def ay marchandise am, di jaay ay pusa ak i wëñ ak tàngal. Mu ñëw fii moom itam, ñëw ci ndijaayam yëlbu, waa Njóobeen yaatal ko mu dëkk. Lii de moom xam naa lu mag ñi firndeliku la ci li ma xam, ñu wax ma ko. Dégg nga, kër ma Kumba Gee, sunu maam ñëw fii muy rakki yël bu Njaay. Bu ñëwee dal ca xal ga, mu xëy dem fekk ko fa, ni ko demal ca naar yi. Boo demee ca naar yi baax nañ lool, dañ la may ca gott ba nga dëkk. Moo waral ñu naa gott kër ma Kumba, kër ma Kumba Biraan. Waaw, boo déggee ñu naa gott kër ma Kumba Biraan, moom la rakk yël bu Njaay daa jóge ñu ndabe ñëw da ñëw fekk si ko fii, mu ne ko demal ca naar ya. Man di lii lu ma xam ci Tàggaar la. Tàggaar itam sunu waajur wuñ daan wax Baye Njaga Caam, Labba Caam laa dégg de ci saay nopp ñu ne yaakaar naa mooy waajuram. Moom itam ci Tàggaar la, ci cosaanul Tàggaar la. Waaw, diine Sekk, maami Pap Sekk ci Kébémer, te wax nañ ni fii itam cosaanam la, moom itam ci cosaanul Tàggaar la. Waaw, kon nag Tàggaar noonu buñ toogee ba nëga ni sii ñu taxaw fii, ñu ni Codou Diop lii kat ñoom moo nu ci boole, fekkee nu fekkee sunuy maam daa fekkee bokk ci nu di set dikk fekkee bokk ci lii moo nu ci indi. Man mii wax ak yéen nag, sama doom dem na ngaay benn sëriñ, mu ni ko demal, boo demee Tàggaar am na ay garab yu wurmbal foofu di ko siyaare foofee de, boo fa siyaare sa jàngoro ji ne de dina deñ. Yàlla xam na ko ak yont beeg sëñ Saam Jóob mi ma yaakaar de, keroog ba mu ko defee ba fi mu ne de, ba ma woo dana ma bàyyi de tubaar fakar la. Ba mu delsee, ba mu daataa dugg ci dëkk bi nuyu kenn, daa dem ba Codou Diop siyaare ko. Lii de moom xam naa ko ci man ci saa wàllu bopp, boo xam ne moom moomu jonkonte naa ko Codou Diop kii, waaw ndax.
Ok, jërëjëf. Comme ni leen ko waxee rek, ba tey bis bi nekkoon di Tàggaar, Di waajal sunu tour de famille maam mi ni ci boole, comme ni ko maam waxee rek, muy bërëb boo xamante ni kon képp koo xamante ni yaa ngi cosaanoo Tàggaar, foo mën a nekk ci àddina, tour de famille bi ñu woote war nga cee mën a dugal sa loxo, ndax foo mën a nekk boo woppee fii rek nga yaakaar. Nit nag fi mu yaakaar, fi mu bëgg, fi mu cosaanoo, da koy fonk. Lu mu am def ko fa mu dëkk, te feneen foo fonk te fonk ko fi nga cosaanoo, juum nga. Kon nanu fonk sunu dëkku maam te fonk bis bi nga xam ne ñoo ngi koy waaj, ñoo ngi koy amal bu nu koritee ba pare. Képp koo xam ne mën ngaa teew nga teew, ku munta teew sa àddiya nga fexe mu dugg ci, ndax loolu mooy sunu tiitar. Jërëjëf.
Mbokk yi, ni leen ko waxee rek, dëkk bi mooy Tàggaar, nekk ci Kayoor, di dëkk bu bëri taarix. Ñu leen di dox di daje incha allahu rabbi ba tour de famille ba, waaye incha allahu rabbi leen indilaat kàddu yu am solo yoo xam ne taata na leen ko fii ci Tàggaar ngir leen waajal bis bu am solo boobu, na ko ñëpp bàyyi.